Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, tey nag dama bëggoon nu bokk waxtaan insha allahu taala. Yenn saa yi nga dégg nit ni la: Man dey damay def bàkkaar sàngam, mu sonal ma lool, mu bëgg koo bàyyi te mënuma koo bàyyi, nu may def? Yeneen saa yi nga dégg ko ne la: Man dey bëgg naa bàyyi tux lool, waaye fu ne dugg naa fa, mënuma ci dara. Yenn saa yi sax nga dégg ko ne la: Man dey damay julli, damay woor, baax naa lool, waaye daal xool lu bon daal la ma Yàlla nattoo, mënumaa bàyyi xool lu bon. Saa yu ma nekkee ci internet bi maa ngi xool lu bon, mënuma ko bàyyi te bëgg naa ko bàyyi. Yenn saa yi nga dégg sax ku ne la: Man dey wax dëgg Yàlla maa ngi góorgóorlu sama diine, waaye soxna yi daal ñoo ma sonal, mënuma ko bàyyi. Damay mooy Yàlla, waaye su ma noppee damay rëccu di jooy, te bëgg naa ko bàyyi, mënuma koo bàyyi. Lii lépp nag danga koy dégg nit ñi di ko wax. Ci loolu laa bëggoon nu waxtaan ci bokkum jullit. Gis nga ki la koy wax, maanaam ki lay wax loolu, du ci jëmmi boppam la, maanaam du ci moom, nekkul ci moom, du jëmmi doomu aadama ji la, waaye nag dafa am ku ko koy def loo. Dëgg la, moom bëgg na ko bàyyi, dëgg gu wér péng, bëgg na ko bàyyi, waaye mënu ko bàyyi parce que du moom, dafa am ku ko koy defloo. Ki ko koy defloo nag seytaane la tudd, mënu ci dara. Léegi waaye nag sabab bi tax seytaane di ko ko defloo, moom moo ko créé, maanaam jëmmi waa ji moo créé li tax seytaane di ko ko defloo. Ci naka? Parce que waa ji ci boppam dafa nekk koo xam ne du jàng alquran, du ko déglu te du ko jëfee. Foo fekk koo xam ne du jàng alquran, du ko déglu, du ko jëfee rek, lu mel noonu moo koy dal, du ci mën dara force. Ndax loolu ma la wax, sunu borom tabaraka wa taala moo ñu ko jàngal. Yàlla nee na: Wa man yacshu an dikri rrahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Yàlla moo ne képp koo xam ne danga du mooyu alquran, maanaam nekkoo ku koy jàng, bëggoo ko, doo koy déglu te sax doo ko jëfee, nee na képp ku mel noonu, ñun Yàlla dañu lay tàggatal seytaane mu ànd ak yow, di la moyloo Yàlla, di la def loolu bon, di la ko waxloo, di la ko xoolloo. Maanaam doo bëgg dara ci lu baax parce que moom bëggut lu baax, bëggul nga def ko, dala koy nëbbal. Ki dul jàng alquranul karim, ki ko dul déglu, ki ko dul jëfe. Yenn saa yi bokkum jullit nga dem ci kër koo xam ne ab jullit la, nga wër kër gi yépp doo fa fekk benn kaamilu alquran bu nit mën a jàngee. Kooku moom bana alquran ko. Nga vérifier portable am ba mu daj, doo fa fekk benn application alquran bu mu mën di jàngee. Kooku moom bana ko. Nga vérifier portable am ba mu daj, doo fa fekk benn laaya alquran bu nit mën a déglu, te ay jëfam wuuteeg alquran loolu. Ku mel nii nag, kooku moom bana alquran, faww suñu borom da koy booleeg seytaane su muy àndal, mu di ko moyloo Yàlla, di ko def loolu bon ak di ko ko wax loo. Mënu ci dara, mënu ci dara. Moo tax bu ma continuer laay ji, déglul, Yàlla dafa continuer mu ni: Wa innahum la yasudduunahum an sabili wa yaxsabuuna annahum muhtaduun. Laa ilaha illa allah. Yàlla mu ni gis nga ñooñu nga xam ne dañoo dummóoyu alquran, jànguñ ko, dégluwuñ ko. Yow am na ñoo xam ne Yàlla xam na ko, dañu toog ay fan duñu jàng alquran, duñu ko déglu. Yàlla mu ne ñooñu nga xam ne nag duñu ko jàng, duñu ko déglu, duñu ko jëfee, ñi ànd ak ñoom muy seytaane yooyu di leen def lu bon, dañuy dox seen diggante ak def lu baax, dañuy dox seen diggante ak yoonu njub, dañuy dox seen diggante ak yoonu dëgg. Ba noppi nag lépp lu ñaaw, lu bon rek, dañu koy taaral ci seen kanam ba yaakaar ne lu baax la. Bu ko defee Yàlla mu ne: Wa yaxsabuuna annahum muhtaduun. Ñoom nag ñu foog ne ñu ngi ci baax, te fekk déedéet, nekkul ci baax. Moo tax yenn saa yi da ngay dégg ko naan la: Man moom wax dëgg Yàlla baax naa, aw ma benn problème, waaye daal xool lu bon sama problème. Fekk mu ngi yaakaar ni baax na te baaxul.
Nga dégg ku ñu ne man moom li ma Yàlla sant lépp maa ngi koy def, waaye daal sama problème mooy jigéen ñi. Moom nee na baax na, fekk na baaxul. Dafa foog ni rek baax na, waaye baaxut. Dafa foog ni mu ngi ci li neex Yàlla, waaye nekkut ca. Su ko defee nag, ci noonu lay rek lay nekkee, ci lay dundee, du ko mën a bàyyi mukk, donte bëgg na ko. Waa ba kañ? Yàlla mu ñu nag xatta ida jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'da almashriqayni fa bisa alqarin. Yàlla mu ne noonu la ñuy dundee nag ba keroog dee dikkal leen, ñu ñëw dajeek Yàlla seen Borom tabaraka wa taala nag, tàmbali di rëccu. Bu ko defee nag ñuy wax naan seytaane si ma àndaloon, ay waay neexoon duma la xam mukk ca àdduna, ay waay neexoon ma nekk ca penku nga nekk sow, nga xam ne duñu xamante, ndax tey jii lii ma nekk lépp yaa ma ci dugal, yaa bon, yaa yées, fa bisal qarin. Ngay réccu, di réccu, di réccu rek. Su boobaa nag luy xew? Yàlla mooy ñëw nag wax. Yàlla mu ni walan yanfaakum al yawma id zalamtum annakum fi l adabi mushtarikuun. Yàlla mu ni tey jii day dara dara mënu leen a jariñ. Réccu gi ngeen di réccu du leen jariñ mukk. Jooy yi ngeen di jooy tey du leen jariñ mukk. Amul dara lu leen mën a jariñ. Même buñ la indiloon fi nga taxaw Alquran nga jàng, du la jariñ, parce que tey moom bésu pay la, dara mun laa jariñ. Lu tax? Yàlla mu ni id zalamtum, parce que da ngeen a tooñoon démb, da ngeen a du mooyu woon Alquran, jàngu leen ko, dégluwu leen ko, jëfewu leen ko, tooñ ngeen ba tey jii réccu jariñu leen. Su ko defee nu ñuy def? Yàlla mu ni annakum fil adabi mushtarikuun. Yow ak ku mel ne que yow ak ñi ngeen àndaloon ñépp, da ngeen di bokk tabbi sawara, tabbi ci mbugal mu metti mi ma leen préparé. Yàlla nañu ci Yàlla musal, bokk jullit. Kon dégg nga ko de, koo dégg mu naan la bëgg na maa bàyyi bàkkaar sàngam mais mënuma ci dara, laaj ko naka la def ak Alquranul Karim, ndax mi ngi koy jàng, ndax mi ngi koy déglu, ndax mi ngi koy jëfe. Alquran mooy téere bi nga xam ne day faj, day faj. Yenn saa yi nga dégg ko ne la man daal diw moo may faj, tegal ma diw moo may faj. Déedéet, Alquran mooy faj. Ndax Yàlla mu ne wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Yàlla mu ne Alquran jii de ñoo ko wàccee, mu nekk luy faj mbooleem jàngoroy adduna yi, moo xam muy jàngoroy yaram, muy jàngoroy xol, day faj lépp lay faj. Ba noppi nag mu nekk yërmande ci képp koo xam ne ku gëm Yàlla la di ko jëfee. Kon mbokkum jullit, lan mooy solution bi? Mooy faw faw ñu delluwaat ci Alquranul Karim, di ko jàng, di ko jëfee, di ko déglu, ba noppi nag di ko jëf, di ko jëf surtout. Même bu fekkee ne sax jànguloo Alquran ba mënoo ko jàng, yow fexe lépp looy jëf laajal lan la ci Alquranul Karim wax, ñu ne la lii la ci wax, nga di ko jëfee noonu Alquran waxee ko. Su boobaa di nga mucc ci yépp. Kon yow koo déggati mu ne la bëgg naa bàyyi bàkkaar sàngam te mënuma ko bàyyi, ne ko dellul ci Alquranul Karim. Da nga bàyyante ak Alquran moo tax. Gis nga, su fekkee yaa ngi dëkk ak Alquran, di ko jàng, di ko jëfee, di ko déglu, seytaane ci boppam daf lay ragal. Même jataay bu mu nekk sax, boo ñëwee toog day jóg taw, moom du la ñeme ci benn boor, du la ñeme. Te gis nga risque bi gën a rëy ci àdduna, wallahi alazim, bokk na ci risque yi gën a rëy ci àdduna mooy nit ki jàng Alquran ba mokkal ko, wala sax jàng ba wàcc, wala sax jàng ci dara bañ xam ni jàng nga ko ba noppi, nga toog 24 heures jàngoo Alquran. La ilaha illallah. Risque bi gën a rëy ci àdduna mooy nit jullit bu toog 24 heures jàngul dara ci Alquran. Loolu moom risque gën a ko rëy. Déedéet, risque gën a ko rëy. Lu mu xat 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 xat, bokkum jullit, jëlal ci sa journée bi même une minute nga jàng ko Alquranul Karim, mën a jokkoo ak sa Borom tabaraka wa taala, même bu dee une minute. Mais li feek yaa ngi toog teg ko lële, jëf lële, ci jafe-jafe ngay dëkk ba yowmal qiyaamati. Suñ Borom ne na dara du la jëriñ. Annakum fil azab mushtarikun. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bëgg gi ma bëgg Yàlla musal ñu ci nag, bëgg gi ma bëgg ñun ñëpp ñu bokk am yërmande suñ Borom, moo tax ma def fàttali gii lu delluwaat ci Alquranul Karim. Alquran mooy faj, mooy faj jàngoro yaram yi, di faj jàngoro yi xol yi. Bokk jullit, bokk mi, li may fàttali gi maak yow noo ci bokk yam. Nañu góorgóorluwaat ci Alquran te xool sunu jëflanteeg Alquranul Karim ak lu mu xat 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 xat. Bokk mi, maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ca jullit ña nga xam ni dañuy bëgg Alquran te di ko jàng, di ko jëfee na ko Yàlla bëggee.
Yal nañu Yàlla boole subhaanahu wa taala defal nu jàmmi àdduna ak jàmm yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.